Ma ni kon kéemaan googu feeñ na fa keroog ci xale bu ndaw bi mu tari Alquran. Macha Allah. Kon Cheikh Ibrahim, yow la ñuy déglu nga ubbi tari Alquran. Yow moom comme mokkal nga, Xam naa boo taree nag ba mu neex ma ñamal la sama bopp tuuti.
Ibrahim noonu ngay déglu.
Aywa, nga continuer, bismillah, Mawlana Cheikh Ibrahim. Di ñaan nag mbokk yi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
بارك الله فيك.
صدق الله العظيم.
Takbir. Mawlana Cheikh Ibrahim, yaayam nee na mi ngi ci biir, waaye xam nga soxna yi ak seen yar, nee na daal mu jaar ci biir nit ñi teggin luwul loolu. Yabale na fi xaalis bu bari yónnee ko fi, ñu ngi koy ñaanal Cheikh Ibrahim, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba mu defal ko teraanga yu baree baree bari ak way juróom wu baax wi, macha Allah. Cheikh Ibrahim bind kaamil ci loxoom, jox ko way juróom wi mu niir ko, te naan ko lii rafet na lool, macha Allah, yal na la ko Yàlla defal. Barakallahu Mawlana Cheikh Ibrahim, dalal na sortu Baqara, waaye nag dañ lay ñaan nga dagg ko feneen rek ci digg bi xool. Doomu Borom bi subhanahu wa taala am doom, man ngaa fexe ba man Alquran te du ko yàqal dara. Xale bi sukk na ñaari bëti womam, dal Fatiha ba Baqara minal jinnati wan naas, tari ko nit ñi déglu ko. Way juróom a ngi teewoon keroog, jàngal Dame Loum su doon ni nax moom dina ko xam. Loolu dafay soñ jullit yi ni leen loolu war na am. Looloo tax xale bu day nii su mokkalee Alquran, nga ni ko mokkal nga, mu dem ñibbi, nga jox ko wayjur bu yorul daara, day jël xale bi rek ni ko mokkal nga, aywa baax na, kay dem nga jàngi école, ñu jox ko bal bi, balaa déwén Alquran ji rëcc. Loolu waxuma ko, Sayyiduna Muhammad nu ko wax. Alquran benn waay mën na koo mokkal mu rëcc ci ab dënnam, ni benn waay di takk gileemam, ñëw fekk gileem ga rëcc dem, Alquran nit mën na koo mokkal mu rëcc dem noonu. Looloo tax ustaas ni am na ci ñoo xam ne dañ koy réclamer seeni doom, Dama bëgg mu jàng école. Sama doom bu ma sañoon mu jàng arab, franco laa bëgg. Ñi mokkal ñi ñépp ubbil nañ leen franco ci étage ba ca kaw. Am nañu maître arabe bu qualifié ci jàngale, ndax maître arabe bu ne te ay inspecteur ñooy saytu njàngale mi ci kaw, ubbi fa franco pour internat yi, ku leen di jàngal arabe, ku leen di jàngal français. Dañu waxoon inspecteur yi nag seen jàng bi daa gudd, 6 at pour def entrée en sixième, ñun d'accord ci loolu. Ñu ne ñu mën nañ leen a tëralal programme, ki mokkal alxuraan war naa mën a jàng 3 at am entrée en sixième. Ñu ngi koy essayé, yàlla na ci Yàlla doole. Kon ku ci bëgg a bokk sa doom
السائلين وفي
ci yoonu mokkal alquran bi tax ñu indi la ci daara ji, yàlla na ci Yàlla dimbali.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا، إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا، ماء فتيمموا صعيدا طيبا، صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به، واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Nga xam ni kenn mënu koo wax te dem sa xel demul ci taalibe bu mat sëkk, di sunu waajur, di bokk ci waa kër Sëñ Moustapha Bassir, di Papa Gorgui Gningue. Daara ji moom xàmmee naa la ci bu baax a baax, sa teewaay ak sa taxawaay, ndax kii taxaw kenn la ci waa kër Seexul Xadiim, ndax Mbàkke la sant, jóge Tuuba, mënoon fa jàngi, Yàlla indi ko ci daara ji mu jàng ci ba mokkal Alxuraan tey.
Sëtu maam Thierno Birahim la Mbàkke xaqan, mokkale ci daara ji alquran. Kon su fi teewee soxna Saloum Dieng, su tari alquran rek mënul tari sa gannaaw. Comme xam na ne ñëw nga fi te sa yitte dama feneen fay dem, ñu jox ko mu bégale leen alquran. Ñi nga xam ne daal kii daal lañ leen teeroo. Bismillah, sëñ Charani, bismillah, soxna Saloum, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس، ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير.
Xam naa ni tabarakallah yegsi na sëñ daara sëñ Seck, ñu ngi koy ziare ak mbooloo mi mu àndal yépp, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal taxawaayu barke.